Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, li ñuy ñaan rek mooy fuqaaw yeeg ñi ñuy tuddee ñu xaw jéggi dayoog, wala ñu tuddee seen bopp jaamu Yàlla ak wallaay intégré seeg nangam nangam ak ñëpp, nañu baal, xam ne muxtaaru tisbaar 4 heures la yem. Kon nag bu ñu lëjal ak julli, nañ ne tekk ba tem bi jeex. Muxtaar maa ngi jeex 4 heures, ku jàng fekk xam nga ko. Waxuma daruri nag, àgguma ci daruri ba te jant saye tisbaar door a wéy. Mbokk yi, bismillahi rahmani rahim, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Xadratul imam al akbar, ñu ngi nuyu le grand imam de Dakar, Alhaji Malick Sylla, sama mag, sama xarit, président imam yeeg ulamaaw yépp. Di nuyu sama mag, son excellence Hadji Moustapha Ahmed Cissé, xalifa de Pire, conseiller spécial du chef de l'État, di ko jaarale ci sama doom yi mu yebal ñu di ay doomam. Di nuyu Sëriñ Jugaare Cissé mu ñu ormal mi nga xam ne Yàlla rek ko ñor. Di nuyu imaamu koñ bi, muy imaam Noox Ñaabali, muy imaamu juma jile te nekk kilifa koñ bi. Di nuyu sama rak, sama xarit oustaz Mouhamad Keba Ndiaye ak magam ji nekk ci tukki léegi terewut jaar na fi, mooy Mouhamadou Matalib Ndiaye. Di nuyu le ministre Papa Babacar Mbaye. Ñu ngi tàggoo léegi, mu téléphoné ne ma xam naa maa ngi ci benn séminaire, waaye balaa midi ma ñëw, muy responsable politique bu Grand Yoff, des ministres chargés des relations avec les assemblées. Di nuyu itam maire dëkk bi, Khalifa Babacar Sall, ministre. Di nuyu surtout Adja Aminata Mbengue Ndiaye, moom it waxoon na ne dana def tout ak li muy xat yépp ba teew wala muy yónnee, terewul ñoo ngi koy nuyu. Di nuyu son excellence Babacar Carlos Mbaye, secrétaire général de la présidence de la République. Biig ba may woo boobu minuit jot na, di wax ne am na ci lu mu nekk, mais dana am ku muy yónni, waaye bëggul daal ñu tudd ko. Di nuyu soxna si Adja Aïchatou Ndaw, sama soxna, soxna grand imam, muy sénateur, di président de nooru mbooloo mi le. Di nuyu Cheikha Hadja Aminata Tanina, moom mi nga xam ne mooy yaayu mbooloo mi, dañ ko sosee ba tey mooy yaayu mbooloo mi. Di nuyu mboolem jigéen yu HLM Grand Yoff ñi am mbooloo mi nga xam ne ñoo ko taxawal. Walbati ko nag di nuyu azatise yi, ñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi teew, ak ilimaan yi nga xam ne ñoo teew fii tey. Li ko dalee ci sama doom Oustaz Idriss, te mu wax léegi wax ju am solo ji, wax ji tekki ne fa wax ji jógee xama nga fa, wa tabarakallah. Di nuyu mbooleem encadrement bi, ko dalee ci Ousmane Sarr, Moustapha Ndaw, Jibril Bachirou Diassé, suñu représentant bi jógee ba Passy. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñëw nañu fii. Oustaz Bachirou Mendy, waa benn oustaz la, moom itam ci oustaz yi def daawa la, te mu ñëw fi léegi. Waaw, Xalifa Babacar Sall mooy meeru dëkk bi, ki koy toogal mu ngi fi, ñu ngi koy nuyu.
Di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy ay kilifa, ñoom sama mag Samba Laobé Fall, ñoom ñëpp gis naa leen, ak kilifa yi koñ bi yëpp ñi ma tudd li itam gis naa leen ñoom ñëpp. Di nuyu azatisa yeeg ilimaan yeeg sëriñ si yeeg ñoom sëriñ Mamadou Sow ak ñëpp, gis naa leen ñu jógee fu sori. Di nuyu surtout jeunes yi nga xam ne ñooy jeunesse bi ànd ak man fële ci caaro yi, nga xam ne lu ma nekk ñu nekk ci ñi, ñoom Pape Sylla ak sëriñ ñaan ak ñi ànd ak ñoom, ñoom ñëpp gis naa leen, ak ñoomin Ngom ak Oustaz Amadou Ly mi nga xam ne moo leen di enregistré bande yi, te wax ne bu conférence bi pare rek nee na bande yaa ngi fii, bu ngeen soxlaa ngeen jël ko ci moom. At mu nekk loolu lay wax. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom la ñu woo ñu ñëw teewee waxtaan wi le ci góor ak jigéen. Ah, waa Alieu Codou Ndoye, fàttewuma leen ndax samay mbokk lañu, samay xarit lañ, te li nu boole mag ñoom Yàlla la, te kon fokk mu dëgër. Oustaz Cheikh Thioub, grand oustaz, ñu ngi lay nuyu itam ak sa mboolo. Mbokk yi, gannaaw loolu yëpp maa ngi leen di wax yéen ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen xamal ne suñu temu tey mooy le troisième xalifa de prophète Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kooku ñu ngi koy tuddee Uthman Ibnu Affan. Waxtaanee alxalifa talit muy Uthman Ibnu Affan, li muy tekki mooy waxtaanee ñi àndoon ak yonent bi. Li muy tekki mooy waxtaanee ñi jiitu woon ci lislaam. Li muy tekki mooy waxtaanee magu saxaaba yi. Li muy tekki mooy waxtaanee kibaarul ulama. Li muy tekki mooy waxtaanee muhaajiroon yi jëkk yi, yi nga xam ne ñoo gàddaayoon ci yoonu Yàlla. Li muy tekki mooy waxtaanee mujaahidoona yi nga xam ne ñoo doon jihaar di joxe seen alal ak seen bakkan ci Yàlla. Saxaaba yi mooy ñi nga xam ne ñii ma nar a waxtaanee kenn ci ñoom, mooy ñi nga xam ne def nañ ko sax ci waxtoom, ndax ñu ngi ko def ci weeru jaamu Yàlla. Kon waxtaanee ñii jaamu Yàlla la. Saxaaba yi mooy ñii ñu Yàlla sant nañu roy ci ñoom, ñi Yàlla wax ne diine ji dey bu amee ñu ko weddi itam, teg naa ko ci loxo yi ñoo xam ne ñoom duñ ko weddi mukk. Fa in yakfur biha haula faqad wakkalna biha qawman laysu biha bi kafirin ulaika alladina hadahum Allah fa bi hudahum iqtadi. Loolu ay 90 la, mu ngi ci suratu al An'am. Waxtaane sahaaba yi, ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo jiitu woon ci lislaam, ñoo ci jiitu ñëpp nag, ba Yàlla taggaleen ci Alquran. Ñoom sahaaba yooyu mooy les compagnons des prophètes. Yàlla ne ñoom ñooy jiitu ci lislaam, ñooy ña ca njëkk, ñooy muhaajiruun, mooy ñu gàddaayoon bay woon seen dëkk ak seen alal ànd ak yonent bi, ak ña ko teertu woon ca Madina ñu tudde leen lansaar, ak ña ñëw seen gannaaw topp leen ñuy taabi'uuna yi ak taabi'i taabi'iina yi. Alquran ne wasaabiquuna al awwaluun min almuhaajirina wal ansaar walladina tabacuhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu. Kooku aaya 100 la, mu ngi suratu Tawba. Waxtaane saaba yi mooy ñooñu jege woon Yàlla, ñooñu jege Yàlla ba Yàlla ni ñii lañu jegel seen borom. Alquran nañu wasaabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun, aya 10 suratu alwaqia. Mbokk yi, saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne Yàlla moo leen tudd ci téeréem bi, taggaleen ne ñoom ñooy ñi nga xam ne su yonent bi daan wax dañuy dégg wax ja ba dégg ko topp la ci gën a rafet. Mooy ñi nga xam ne ñooy jub, ñooy ñi am xel ba Yàlla ne nañ leen topp, nañ leen roy. Alquran fa bashir ibadi alladina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna ahsana ulaika alladina hadahum Allah wa ulaika hum ulul albab. Aya 18 la suratu Zumar.
Saxaaba yi ñooy ñi Yàlla gërëm, ñi gërëm Yàlla ci seen bopp, ndax ñoom ñoo jaayante ak yonent bi ci war ko dégg te topp la muy wax. Lan lañ jaayante yonent bi? Saaba yi ñuy waxtaanee ñoo jaayante yonent bi ci jaay seen bakkan ak seen alal ba dee. Loolu moo tax Yàlla gërëm leen. Alquran ne ñu Yàlla gërëm na jullit ñooñu ndax ñoo jaayante yonent bi ci suuf garab googu ca Hudaybiya. Hudaybiya 22 kilomètres la sore Makka, diggante mook Jidda. Ñu ne Yàlla xam na ñu nekkoon la nekkoon ci xolu ñooñu doon jaayante ak ñoom saaba yooyu, ba Yàlla wàccee ci ñoom ak dalam. Moo tax Yàlla fay leen ak ubbee, ñu jóge fa dugguñ Makka, waaye ñu ubbi leen Xaybar. Loolu moom duma ko nettali, maa ngi koy bàyyi Idrissa ci gàmm gi mu nar a def ci fan yi. Xaybar moom duma ci àgg moom tey. Waaye Yàlla nee na: laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa asaabahum fatxan qariba. Aaya 18 la, mooy suratu Alfath. Mbokk yi, saxaaba yi ñooy ñi nga xam ne Yàlla jël na loxo ma teg ko ci seeni yoxo ndax ñu jaayanteeg moom, ba Yàlla naan ñoo ñu jaayanteeg man de, loxol Yàlla mu ngi ci seen kaw. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Mbokk yi, Yàlla fii Alquran tuddal na Yàlla ay yoxo. Yoxo, ajoor yi ñoo ko xam, mooy plurielu loxo. Yoxo la ñuy wax ñoom. Yàlla utal nañ ko fii yoxo muy mbooloo. Am na fu ñu utal Yàlla ñaari loxo, mooy biñ ne dafa nay, mu wane ne ñaari loxo la am, day joxe ndeyjoor ak càmmoñ. Waaye am na fu ñu ko tuddal benn loxo. Jàng nañ bal yadaahu mabsuusatan, foofu ñaari yoxo la. Jàng nañ yadullahi fawqa aydihim, foofu benn loxo la. Waaye am na fu ñu ko wutal ay yoxo, wassamaa banaynaha bi aydin inna la musiun. Wa ala kullin, mufassiruuna yi dañ ne kon yadullahi maana quwwatu aw qudratu. Kon buñ ne loxol Yàlla, bu ko teg ni sunuy loxo, waaye mooy kàttanam ak man-manam. Aaya ji 10 la, mu ngi ci suratu Al-Fath. Mbokk yi, sahaaba yi ma la tuddal nii, bokk na ci suñu waa ji tey muy al imam wala al xalifa Sayidina Uthman Ibnu Affan. Sayidina Uthman, bu ñu tuddee ay melokaanam, tudd ay jikkoom ak i jëfam, ma nga mel na ka tudd nañu melokaanu kibaaru saxaaba, ndax ñoo bokkoon nañu mel, radiyallahu anhum jamian. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, bu fekkee yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la ñuy tuddal xissa ak nettali yonente ya ko jiitu woon, loolu jëriñ ko, dëgëral gëm Yàllaam ci wooteem. Kon sikka nekku ci ne ñun ñii ak ni nu ñàkkee solo ci seen kanam, buñ ñu tuddalee dundu saxaaba yi daal, ñu mag ñoo ñu àndoon ak yonente bi, dundoo ak moom, muy wax ñuy dégg, muy jëf ñuy gis, di ko topp, sikka nekku ci ne loolu dana ñu jëriñ. Kon loolu la ñuy jëlee ci nettali mbiri saxaaba bi lépp di muy Usmaan. Gis nga yonent bi, Yàlla def ne ko: yow sax day, maa ngi lay nettali la solo yonent ya la jiitu woon, ndax loolu daan ci jëlee lu ñuy dalalee, lu ñuy saxalee sa xol, dëgëral ko ci sa daawa. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbitu bihi fuadak, aya 120, suratu Hud. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, wax naa léegi saxaaba, wax ko ay yoon. Xam naa li muy tekki mooy ko ànd ak yonent bi wala les compagnons des prophètes, waaye war naa la ko firil tafsiran bayaniyan wala usuliyan. Saxaaba mooy les compagnons des prophètes, duyut nag usul théologiens yi nan la ñu firee saxaaba. Ñu firi ko firi moo xam ne xëy na kiy déglu di aalim wala di jàngkat mën na ci jële, jóge fa am position xam dëgg-dëgg saxaaba usuliyan. Damay wax ne saxaaba mooy Ñi gën ci mbindee fi Yàlla yi gannaaw yonent yi. Saxaaba yi mooy ñi nga xam ne du dagan kenn tudd leen lu mooy ci gën jaarafeti tuddin. Yonent, ndax yonent bi moo ne: bu leen ŋaññe sama saxaaba yi, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan a ngi ci loxoom, bu fekkoon kenn ci yéen am na ci alal lu toll ni montagne jabalu Uhud, mu joxe ko ngir Yàlla it, du jot fukkeeli fukkeelu li nga xam ne moom la sama saaba yi foofu lañ toll ci Yàlla. Nii la ko waxee: laa tusabbu ashaabi, fa walladi nafsi bi yadihi law anna ahadakum anfaqa mil'a uhudin dahaban ma adraka mada ahadihim wala nisfayhi, sallallahu alayhi wa sallam. Mu wax ba tey ne Yàlla tànn na sama saxaaba yi ci mbindeef yi, lu ma yonente yi rek saxaaba yi ñoo gën ci mbindeef yi. Mu ne ñoom ñu inna Allah ixtaara ashaabi alal alamin siwa nabiina wal mursalin. Ñoom saxaaba yooyu mooy ñi nga xam ne nangu nañoo topp ngéeram yonente bi ak yoonam ci digle lu baax, tere lu bon. Loolu ñu nangu ba ne ca ba waxal ñu ko ba ñun ñu nekk ci loolu kat, nañ yëg ne ci la ñu jaar bañ wax ne xeetu Muhammad ñoo gën. Li tax ñu gën mooy dañoo nangoo digle lu baax, tere lu bon, te gëm Yàlla. Te loolu ñu ngi ko jëlee ci saxaaba yi. Alquran: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Waaye ba tey firi laguma saxaaba mooy lan. Mbokk yi nu bokk Yàlla, saxaaba ci firi mu gàtt mooy ñi nga xam ne gis nañu al Mustafa, yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, am na ci gannaaw waaye nag.
Ministre dina agsi, sama rakk la, fu ngeen ko jox rek dafa toog. Ñan ñoo di saxaaba yi? Saxaaba mooy ñi nga xam ne gis na yonent bi alayhi salaatu wasalaam te gëm ko. Képp koo xam ne ci jamono gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooku te gëm ko, loolu mooy saxaaba. Saxaaba mooy lan? Nuñ koy définir? Képp koo xam ne bokk nga ak yonent bi jamono, gis ko te gëm ko, wala tegoo ko bët waaye bokk ngeen jamono te nga gëm ko, kooku saxaaba lañ koy tuddee. Loolu mooy tafsir usuli. Al Iraqi, benn alim la, nee na: ra'a nabiya musliman du suhbatin, wa qila in talat walam tusabbati, wa qila man aqama aman wa gaza. Lan moo di saxaaba ci définiru Iraqi? Mu ne ku teg yonente bi bët te fekk gëm nga ko rek, kooka am nga ak soxba, saxaaba lañ lay tuddee. Saxaaba yooyu seen tolluwaay ci Yàlla mooy lan? Mooy ñi nga xam ne génération yi ñu bokk moo gën ci génération yi yépp. Yonent bi nee na maas gi gën mooy gi ma nekk man Muhammad, ak maas ga ca topp, ak maas ga ca topp, mooy annabi wa saxaaba wa tabiun wa tabii tabiin. Nii la ko waxee: xayrul quruni qarni, summa alladina yalunahum, summa alladina yalunahum. Mbokk yi nu bokk Yàlla, ulama yi ñoom ñëpp dëppoo nañ, muy jumhur. Ñu jàng usul, théologiens yi ñoo xam luy jumhur, mooy la majorité des savants islamiques, ñooñu la ñuy tuddee jumhur. Jumhur ne nañu saxaaba yi ki ci gën, ñi ci gën mooy ñeente yi, les quatre xalifa. Jumhur d'accord nañ ci ne saxaaba yi itam ni ñu gënantee, juboo nañ ci tegale leen nii ma ko nar a waxee. Abubakarin Sadiq gannaaw yonent bi moo ci gën, ku ci topp Omar ibn al-Khattab, ku ci topp mooy ki ñuy waxtaane tey, troisième bi muy Uthman ibn Affan, quatrième Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu. Ñeent yi di xulafaul arbaa, usul yoonu yépp dëppoo nañ ci ne ñoo gën ci mbindeef yi gannaaw yonent yi, gannaaw ga saaba yi topp ci. Ñeent ñooñu am na juróom benn ñi ci topp, ñuy 10. 10 saaba ngi Yi yonent bi wax ne ñoom ñëpp ñu ngi aljanna. Yonent baa ngi koy wax bi muy dund, ñoo ñuy dund. Dafa toog ci benn béréb di waxtaan ba yàgg, am ku nuyoo, ñu ne ko ubbi leen, ñu ubbi, muy Babacar, mu ne Babacar a ngi ci aljanna. Ñu toog ba yàgg, am keneen ku nuyoo, ñu ne kan la, ubbi leen, ñu ubbi, muy Omar, mu ne Omar a ngi ci aljanna. Ñu ubbi ba yàgg, keneen fëgg, kan la, ñu ne Utmaan, mu ne Utmaan fil janna. Ñu toog ba yàgg, keneen fëgg, ñu ne kan la, ñu ne Ali, mu ne Ali fil janna. Muy ñeent yi. Ñu toog ba yàgg, keneen fëgg, kan la, ñu ne Talhatu ibn Ubaydillah, mooy seule personne bu taxaw ci kanam yonent bi keroog xare Uhud, fett yépp dal ci kawam ba loxoom dafa sem, mooy Talhatul xayri bu seyri ne al murtadihi rafiqan waxidun yowma farrat rufaqa. Ku ci topp Zubayr ibn al-Awwam, ku ci topp Saad ibn Abi Waqas, ku ci topp Saïd ibn Zaydin, ku ci topp Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah. Yonent bi ne mooy aminu hadihi al umma, mooy ki ñu gën a wóolu ci xeet wi. Ku ci topp Saad ibn Abi Waqas, ku ci topp Saïd ibn Zaydin. Saïd ibn Zayd goro Umar ibn al-Khattab, mooy denc Fatimata bint al-Khattab. Ku ci topp Abu Ubaydata Amir ibn al-Jarrah, ku ci topp Abdurahman ibn Awf radiyallahu anhu. Fukk yi ñooy al ashara al mubashiruna bil janna min lisaani rasul sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa yaa ngi ma naan yow day waxuloon Muawiya te mooy cinquième xalifa. Ah mbokk yi, Muawiya nag ku baax la, saxaaba la, yéex na saxa tuub nag moog baayam ca fatu Makka. Loolu Idrissa koy nettali ji. Yéex na saxa tuub nag ca fatu Makka, waaye bokkoon na ci ñuy ñi nga xam ne ñooy bind waxyu gi. Muawiya nag saxaaba la gaa, waaye nag defuñ ko tadwin ci al xulafa rachidun, Muawiya bokk ci xulafa rachidun, les quatre xalifa ñi ne dañoo jub, ñooñu ñeent la. Ñooñu lañu melal, lañu qualifié seen jikko ci rushdu, am njub, al xulafa ar rachidun. Xam nga rachidun baat bi adjectif qualificatif la ci xulafa, kon seen melokaan ak seen jikko mooy rushdu. Kon xulafa rachidun ñeent la, usul théologien moom la ñu jumhur moom la ñu jubo. Muawiya nag moo ñëw seen gannaaw, kon buur la woon wala amir la woon, allahu alam, waaye bokk ci xulafa rachidun, loolu daal jumhur moom la ñu wax. Mbokk yi nu bokk Yàlla, xilaafa rachida, xilaafa gu jub gannaaw yonent bi gu ñu wax ne jub na, 30 at la. Yonent bi waxoon na ba mu demagul ne alxilaafatu min baadi 30 sana, xilaafa sama gannaaw gu jub 30 at la. Yéen ulama taarix, yéen ñi topp te histoire, gis ngeen ne xilaaf Babacar rombuwut 2 at. Gis ngeen xilaafa Omar ni mu toll, ay 7 at ak 8. Gis ngeen xilaafa Uthman, 10 at ak nangam. Gis ngeen xilaafa Ali ibn Abi Talib, moom it yàggul, ñu naan la ñeent la wala manqué na ko. Kon boo jëlee les quatre xalifa, seen xilaafa li ko manqué 30 at 6 weer la. 6 weer yooyu ci la Hasan ibn Ali nekk xalifa yonent bi ci kaw suuf. Nee nañ lii la yonent bi wax naan alxilaafatu rachida, alxilaafatu min baadi 30 sana, allahu alam. Yal na Yàlla fay saxaaba yi aw yiw, fayal ñu leen aw yiw bu jógee ci Yàlla. Ndax it nag saxaaba yi, les compagnons, ñoom ñoo ñu jottali leer ak yoonu Yàlla wi ak diine ju sell ji bañ mën ci jot. Ñoom buñ fi nekkaloon wala ñu noppi woon wala jubuñ wala xamuñ, kon diine du yegg si ba ci ñun ndax fekkewuñ ko. Léegi nag yal na Yàlla dimbale ñu bee ñu mën a tudd li rafet ci saxaaba yile. Maa ngi ñaan Yàlla it mu baal ma, baal leen, su fekkee ne tudd nañu benn saxaaba, tudd ci moom lu yelloowul ak darajaam, wala bu ñu wàccee kenn wàccuwaay boo xam ne moom gën na kawe loolu. Ñu ngi ñaan Yàlla mu baal ñu loolu. Mbokk yi, docteur Taw Seyna dafa wax benn wax, Docteur Taha Ousseynou nee na ci téereem bu ñuy tuddee Alfitnatul Kubra, Taha nee na kuy nettali histoire saxaaba yi war nga jéem a toppatoo ba gis li nga xam ne moo di njub mi, di dëgg gi nga wax ko rek. Mooy loolu nag, na nga ko jéem loo man. Kon nag ma itam danaa jéem nettali histoire bi, def ci taxarri alxaq wa sawaab lu ma man. Maanaa dama bëgg wax ne ñooñee ñuy tuddee Chia, ñuy partenaire de Ali, duma leen jox dëgg. Waaye ñooñee ñuy tuddee Utmaaniyin, nga xam ne teguñ Utmaan ci kawam kenn, waxuma ni ñooñu laa jox dëgg. Man daal duma chii, duma utmaani, muslim laa rek boo xam ne damay nettali histoire ci ni ko seeni borom bindee. Mbokk yi, daf may yitteelu sax nag ci qissa bi di seet ndax waa Chia ñoom ñoo, marhaban, di seet ndax waa Chia ñoom ñoo juum wala utmaani yoona yi ñoo juum, wala di jéem a seet ñoom li leen dal fan la jógee, di jéem a jox kenn dëgg. Lool du li ma tax a jóg nag. Man daal kenn ci ñi xalaat laa, kenn ci ñi bind laa. Mu bind ak samay référence yi nga xam ne maa ngi ko jëlee ci rijaalu taarix, ànd ak sama imaanu billah, gëm Yàlla nag, xamit ne saxaaba yi ñoom ñëpp ay ulama lañ, atqiya, saadatun wa kurama. Ñoom ñëpp boromi xam-xam lañ, ñu ragal Yàlla lañu, ay sang lañu, waaye ñu tedd la. Ñoom nag bokk na ci ñoom Utmaan Ibnu Affan. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, fuqaaw yi dañuy wax naan bi an laa yuzkara ahadun min sahabati rasul illa bi ahsani dikrin wal imsaaku amma shajara baynahum wa annahum axaqu nnaasi an yultamasa lahum ahsanu almaxaarij wa yudannu bihim ahsanu almadahib, kama yajibu taatuhum wa taatu a'immati almuslimin min wulaati umurihim wa ulamaihim wa ittibaai salafi salih wa iqtifai asarihim. Fuqaaw yi dañuy wax ne waree su tudde benn compagnon de prophète, benn sahaba, lu mooy gën jaa rafeti tuddiin. Mu ne war nañoo mën a jàpp it la xewoon ci seen diggante, loola ak nite la woon diggante nit ak nit. War nañu mën a sàkkul saaba bu ne wutal ko génnuwaay ci problème bu mu am bu ne, nañ ko ci wutal échappatoire bu mu génne. War nañu mën a jootu ci saaba yii ni ñoo gën a rafetam ngir, ndax ñu ngi bokk ci kilifa jullit yi ñu war a topp, ñu méngoo mbirum jullit yi, te ñooñu ñooy salafu saalax, ñi dawee ci aw yiw, war nañ leen a topp. Citation lan mu ngi ci Risala Ibn Abi Zayd al Xayrawaan. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, danañu jéem kem suñu kàttan nataalal leen, maanaam portele leen, portele boo xam ne daanaka boo ma dégloo day mel ni gis nga Ousmane, maanaam portele benn góor ak jullit, sahaaba bu màgg, ku mokkaloon Alquranul Karim, ku jege woon yonent bi ci wàllu askan, ndax moom mu ngi dajeeg yonent bi ci askan. Ci wàllu yaayam moom Ousmane la gën a jege yonent bi, ndax Ousmane yaayam mu ngi tudd Arwa, Arwa buntu Kurézmi bintul Bayda bintu Abdul Muttalib Ibnu Hashim. Kon yaayam Arwa doomu bàjjenu yonent bi la, kon Ousmane jarbaat la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi mbokk yi, kan moo di suñ waaji Ousmane? Sayyidina Ousmane ibn Affan ci wàllu askan, mën nga wax ne daal mooy xalifa Ousmane ibnu Affan ibnu Abil Aas ibnu Umayata ibnu Abdu Shams ibnu Abdul Munaf ibnu Qusay, comme Quraysh yi dëgg la. Kañ la juddu? Ousmane mu ngi gane àddina 676, 676 ci juddu Jésus. Jamono jooju la Ousmane gane àddina, maana gannaaw bu yonent bi gane àddina ba mu am 5 at la Ousmane door a juddu. Kon loolu mooy datu juddu, jikkoom ak métier lu mu doon liggéey. Mbokk yi, nuy bokk Yàlla, Ousmane ci wàllu jikko ak ci wàllu liggéeyam, activité am, Ousmane borom jikko yu gën la woon. Ousmane borom melokaan wu rafet la woon. Ousmane baax na baax gu ku ko mas a xam rek bëgg nga ko. Ousmane ku bëri woon kersa la, ba yonent bi da ko daan ruus. Ñu ne ko loo ko yeresee, xanaa li muy sa goro la? Mu ne déedéet, ndax du ma yeres koo xam ne malaaka yi sax dañ koy yeres. Yonent bi dafa toog, séram daal di uññee ko ba óomam di génn. Babacar nuyoo, mu bàyyi ko noonu, mu dugg a toog. Omar nuyoo. Waaw, yow da ngay yeres Ousmane? Mu ne du ma yeres koo xam ne malaaka yi sax dañ koy yeres. Kon loolu moo doon jikko Ousmane, ku bari kersa la. Wante Ousmane ku fegu la, maanaam ku jub, ku fegu la ci daraja bu kawe nag la fegoon moom Ousmane. Lan moo di métier am, activité am? Commerçant la woon. Dafa daan jaay di jënd. Lu mu doon jaay? Ay tiisi la doon jaay, piis la doon jaay, comme maître am Babacar mi ko jàngal commerce. Babacar it piis la doon jaay. Loolu moo doon njëlagu Ousmane ibn Affan ak Aboubacar ni Sadiq. Histoire loolu la ñu nettali. Ci wàllu duggam ci lislaam nag, Ousmane bokk na ci ñi njëkk a dugg ci diine ji. Ku teel a dugg ci lislaam la. Mu ngi ko jaarale nag ci loxo yi Aboubacar ni Sadiq, ndax moo doon maître am di xaritam, ñu daan ànd. Babacar 3 at la ko magee, Yonent bi magee ko 5 at. Naka noona ku daan topp Babacar la. Nee naa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku gërëmoon Utmaan la. Kon mbokk yi, nu bokk Yàlla, alxalifa Utmaan jeex na. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, xalifa Utmaan radiallahu an, jëmmala ju doy waar ji yonent bi gërëmoon la, ba yonent bi dencaloo na ko ñaari doomam yuy jigéen, fekkante wuñ nag. Daf koy njëkk may Roqiyatu. Roqiyatu mu ngi faatu keroog xare Badar. Loolaa tax Ousmane demut Badar. Ba mu dee, mu wuutal fa rakk ji Ummu Kaltoom. Kooku dee ci loxoom. Yonent bi wax waxam ju rëy jë ne wallaay bu ma amoon yeneen doomu jigéen ñuy dee ñépp, Ousmane laa koy may. Kon gërëm na ko. Aw kama qaal, law kaana li gayruha la zawajtuha bi Uthman, aw kama qaal. Ousmane bokk na ci ñi nga xam ne gàddaayoon nañu dem Habasha yëf Afrique. Saaba yi njëkk a gàddaay yóbbu seen diine dem Habasha fekki Najashi, Ousmane ci la bokkoon, yóbbaale woon na soxnaam sa Roqiyatu bintu Rasul. Jamono ji nga xam ne yéefar yi ñu ngi lor jullit ñi di leen fitnaal, ci jamono jooju la Ousmane bokk ak ñi gàddaay ñu dem Habasha. Ousmane gëm Yàlla gu dëgër la amoon. Tax na ba mu duggee ci diine, nijaayam Abul Aas da ko woo ba mu ñëw, mu yeew ko te génn nañ ne duma la yeewi mukk feeg génnoo ci lislaam. Noonu la ko nijaayam Abul Aas def, yedd ko, yeew ko, sonal ko. Naka noonu yaayam ji ko jur itam muy Arwa, moom it noonu la contraire Ousmane bi mu duggee ci diine. Waaye ba ñu ko yeewee lu yàgg, Ousmane jikkoom soppeekuwut, changé wul dara ci gëm Yàlla am. Ah, nijaay ji ne kii mënulu ma ko dara, yeewee ko mu dem. Kon ku dëgër gëm Yàlla la. Nijaayam ak yaayam yëpp def nañ lu nekk, Ousmane ne moom yonent bi rek lay àndal. Seydina Ousmane radiyallahu an ku amoonam xel la, waaye nitug jàmm la. Violence waxu ci dara, nitug jàmm la woon. Fekkee na mbooleem xare bu yonent bi def, Ousmane fekkee na ko ba mu des Badrul Kubra. Badar rek la Ousmane wutee, te xam ngeen lu taxoon demul Badar. Roqiyatu moo feebaroon, soxnaam mu nekk di ko yëkkatee ko tëral ak di ko jox lekk ak di ko jox naan. Dëgg la sax, bu deewutoon sax ñu ne toppale la, waaye far Roqiyatu mu ngi faatu ci xare Badar boobu. Loolu moo taxoon Ousmane demul. Xalifa Ousmane xelam mu rëy taxoon na moo njëkk nekk ambassadeur yonent bi ci Makka. Moom la yonent bi njëkk yebal ne demal Makka Nekk fa sama ambassadeur, nga wax ak wax ma, waxal ak waxal ma ak ñoom, ndax xelam mu rëy, waaye ndax daraja ji mu am, wante ndax njubam, ndax fegoom, ak it bokk gam am ak ñi nekk Quraysh ci waxtu woowu, ndax ma ngi bokk ci Banu Umayyata, te Abu Sufyaan buri Makka ci xeet woowu la bokk. Loolu moo tax Ousmane ba mu demee Makka dafa ne Quraysh: man de xeex siwu ma, man de ñëw ma lu mooy pour jàmm. Yonent bi am yebal, mu ne dafa ñëwoon pour def si umra, mu ngi fii ci Hudaybiya. Nee na dafa bëggoon ngeen may ko ci jàmm rek mu ñëw wër Kaaba gi, dem Safa ak Marwa, umraam jeex, xeexut, xuloowut, jàmm ko indi. Ousmane dem di négocier, loola sotteegut. Benn waaye dal di indi xibaar ne Ousmane kat Quraysh rey nañ ko, rey nañ ko ca Makka. Yonent bi ne Ousmane dëkk Makka, Banu Umayya te ñay buuri Makka, mu bokk ak ñoom baay. Ousmane di sama ambassadeur, ma yebal ko muy négocier. Ousmane ñu ne rey nañ ko ca Makka. Yonent bi ne kon dey dama umra si woon, waaye xarmali nañ ko sànni, guerre taxaw na, danaa dugg Makka. Ñu ne ko amulooy ngànnaay? Mu ne Yàlla lay ngànnaayoo. Ousmane ma yebal ko ñu rey ko, ma ñibbi? Déedéet, damay dugg Makka ak doole ak xeex, kon ubbi Makka jot na. Dal di tàllal loxo ndeyjooram ne sama loxo ngi, jël loxo càmmoñam ne loxol Ousmane a ngi, dal di ne Ousmane jaayante nag man ci Yàlla ba bakkanam des na ci. Dal di ne saxaaba yi kuy jaayante? Ñépp dal di jóg, ku ne ñëw jël loxoom teg ci loxol Yonent bi ne jaayante naa, du ma dee, du ma daw lu may ma dee, du ma dellu gannaaw. Loolu la ñuy tuddee ci taarix bayatu ridwaan, muy jaayante bi nga xam ne Yàlla daf caa gërëm saxaaba ya. Ousmane ci la bokkoon, ndeke kenn reyu ko. Gannaaw ga mu dellu si, ba mu dellu see ci la Quraysh door a nangu nag jàmmoo, ndax négociation Ousmane bi aboutir na ci dara. Ñu ñëw nag yebal Suhaylu ibnu Amrin. Suhaylu ibnu Amrin dal di ñëw, Yonent bi dal di ne ah, Quraysh bëgg nañ jàmm ndax yebal nañ Suhaylu. Suhaylu, Yonent bi ku bëggoon xarfaan la. Loolu moo tax bi Useynu juddoo, Ali ne tudde naa ko xarb. Xarb mooy guerre, xeex. Mu ne déedéet, kenn du tudde loolu sa doom. Waaye ci loolu la mujj rek, tuddee ko Asan mu ndaw. Loolu taxoon mu wax ko Huseyn. Suhaylu, saxlu mooy tekki ak jàppandi. Suhaylu ibnu Amrin ñu yebal ko, Yonent bi ne kon Quraysh bëgg nañ jàmm, moo tax ñu yebal Suhaylu ibnu Amrin. Ba mu ñëwee nuyoo toog, ne ko léegi Quraysh ñoo ma yebal ni nga yebale woon Utmaan. Yonent bi ne bu ko kenn gaarlu ak dara, ndax yebal naa Utmaan, dem na dellu si nag jàmm, moom it bu ko kenn gaarlu, baleen ambassadeur la mu def liñ ko yebal. Suhaylu ne dañoo bëgg a jubóog yow ci feeg 4 at, doo xeex ak nun, duñ xeex ak yow. Danoo bëgg a jugee jubóog yow ci tey doo dugg Màkk, da ngay ñibbi ak say xarmal. Bu déwénee ñu bàyyi la dëkk bi nga ñëw def sa umra. Foofu nag moo Ali ne ko bindal, moo doon secrétaire am léeg-léeg, ne ko bindal. Ali bind ne lii la juboo Muhammad Rasulullah ak Quraysh. Suhaylu ne ko faral Rasulullah. Ah, lu tax ma di ko far? Mu ne suñ gëmoon ne mooy Rasulullah du naag seeg moom fii. Defal li arab xam, Muhammad ibnu Abdullah, Suhaylu ibnu Amrin. Muhammad représenté ñi, Suhaylu ibnu Amrin représenté Quraysh, loolu rek ngay bind. Yonent bi ne Alioune defal loolu. Alioune ne man bind Rasulullah yi di ko far ndax ab yéefar, loolu Alioune du ko def, keneen na koy far. Yonent bi illettré la, mënul liir, mënul bind. Loolu ci kéemaanam yi la, teraw ñi bind ak ñi liir yépp nag. Mu ne ko won ma fi mu toll. Mu ne ko lii fii la toll. Yonent bi faral ko boppam. Ñu bind ne lii la juboo Muhammad ibn Abdallah ak Suhaylu ibn Amrin ci turu Quraysh ci nangam ak ci nangam. Loolu mooy seen hudna ba. Lii Ousmane rôle bu toll noonu la ca joué. Ousmane ibn Affan ku tabe la woon, ku mën a joxe la.
Loxoom lu gudd la woon ci dimbale. Gis nga, am na xare bu tudde jaysul usrati, jaysul usra, ba ñuy dem yoruñu dara. Keroog Utmaan moo jël juróom ñaari gëlëm, sëf leen ak bele, ku ci nekk benn jaam omat ko, mu jël xaalis bu bari boole ca jox ko yonent bi, ne nañ ko waajalee xare bi. Sumi ay yéreem boole ci ba dese benn abbaaya bu ndaw. Keroog yonent bi wax na wax ju rëy, daf ne: "Wallahi ma darra Utmaan ma faala baada al yawm." Usmaan dara mënatu koo lor lu mu defati gannaaw tey. Keroog lii la yonent bi wax. Amoon na benn teen bu naan biiru Rome, ku root ngay fay, ku root rek dana am loo joxe. Am ci jullit ñi néew doole ñoo xam ne mënuñoo am luñ joxe. Usmaan moo dindi xaalisam jënd teen ba, borom teen ba demu yoonam, mu ne sama goj ak goji waa dëkk bi yépp nag ñoo ci yem, kenn du fayati. Usmaan ibn Affan ku ñu wóolu la. Abubakar ne Sadiq ba mu nekkee xalifa wóolu woon na ko lool, liggéeyal na ko liggéey yu rëy. Usmaan ibn Affan ku ko daan dimbale la. Usmaan ku jàppale Omar ibn al-Khattab bi mu nekkee xalifa la, ku daan diisoog moom la itam. Usmaan nag ana kañ la nekk xalifa? Gis nga keroog ba ñu jamee Omar ibn al-Khattab ci jullit fajar, benn ceddo, benn tubeen bu mokkut buñ naan Abu Lulu Atta, Omar di defar sàppe yi naan sàppe leen, sàppe leen, ndeke waajaan ko mere woon, dafa amoon problème. Omar ñëw ne ko nekkoo ci dëgg. Waa ji di xaar ba Omar romb ko rek mu jam ko gobar. Ah, keroog suba su doy waar la. Omar ibn al-Khattab daanu, ni ñu daal di ko yëkkati teg, deret ji génn, mbaq gi bënn, sebali si commencé génn. Omar ne mottali leen julli Yàlla gi, wala ne Abdurahman ibn Awf mu jiite, ngeen mottali julli gi. Ñu julli, waaye keroog am na ñoo xam ne xamuñ li ñuy julli. Waaja radiyallahu anhu, Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab, li muy nekk nekk ab sëriñ keroog muy taawu Omar, moom xam naa xaw ma julli naam déet, waaye jot naa jam 16 nit, di seet ki jam baayam kan la. 16 daal Abdullah ibn Omar jam na leen. Arab foo ko fekk mu ngi takk paaka, paaka boobu ñu naan xaddaasi, lu mu ñàkk ñàkk ngànnaay mu ngi ci poojam. Mu génnee paakam rek, ku mu yaakaar ne moom la mu jam ko, ku tëb mu jam, ku yëngu mu jam, ba jam na fa 16 nit. Ajam yooyu jóge woon Iran, ñoom it mu rey leen. Danañ ñëw ci seen mbir ba wax la nan lañ tuddoon. Mu rey ci ñu baree bari moom Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab, suba suñu jamee Omar ibn al-Khattab. Keroog ca bés boobu la saxaaba yi dajee jël juróom-benni saxaaba, nee nañu dajee diisoo tànn kuy wutu Omar ibn al-Khattab. Keroog la ñu juboo ci tànn Uthman ibn Affan. Keroog la ñu jaayanteeg moom, mu nekk xalifa jullit ñi, nekk troisième xalifa. Nit ñi nag nañ meloon ak Babacar, nañ meloon ak Omar, tàmbali nañ ko mel ak Ousmane 4 at, waaye wéyut. Danañu ñëw ci ba mu wéyut lu ñu def incha allah. Ousmane lan la defal jullit ñi? Ousmane lan la liggéey ci xilaafa gi? Ah, li Ousmane liggéey bari na, ma ne su ko lim ci benn jëttaay, waaye dana wax ne Ousmane ba mu nekkee xalifa ci la folli Saad ibn Abi Waqaas ma nekkoon gouverneur ca Kufa. Te loolu dénkaane la bu Omar ibn al-Khattab waxoon nañ ko fa jële balaa moo dee moom Omar. Ousmane ba mu nekkee xalifa ci la fal ca palaasu kooka Walid ibnu Uqbata ibnu Abi Muitin ibnu Abi Amr ibnu Umayata ibnu Abdu Shams. Ñaara ngoog. Ousmane ba mu nekkee xalifa ci la wàccee Utbata ibnu Farqat ma nga nekkoon ci Azerbaïdjan ci réewi Iran ya. Ousmane ba mu nekkee xalifa gannaaw 5 at ci la folli Walid Ndax Walid moo nekkoon gouverneur ba, ñu tuumal ko ne dafa naan sàngara. Ay seede ñëw seede loola ca Kuufa. Ali ibn Abi Talib joxe fatwa ne nañ ko caw, ñu caw ko 40 yar ba pare folli ko. Foofu lañ falaat Saïd ibn al-Aas al Amawi. Seydina Usmaan ibn Affan moo relevé Abu Musa al Ashari, moo doon gouverneur yi Basra, dal di fa tegaat Abdullahi ibnu Amir ibnu Kurayz ibnu Rabiata ibnu Abdu Shams al Amawi. Amawi yoon yaa ngi bëgg bari nag. Foofu nag bari na ñu commencé génn toppatuñu xalifa bi, anarchie ak fawda tàmbali na. Loola mu ngi nekkoon 29e année ca gàddaay Yonent bi. Waaye at ma ko jiitu muy 28 ci la Uthman yebal Muawiya ibn Abi Sufyan ci ndigalal Ousmane, ci la ubbi Qubrus, mooy fi naan Chypre. Booba la xeex Chypre ba ubbi ko ak boori Turki yépp, dugal fa lislaam. Booba ànd na ci ak magu saaba yépp. Ousmane ibn Affan moom moo ubbi Tabaristan. Comme fa yebaloon mooy Saïd ibn al-Aas, mu ànd ak magu saaba yi Abdullah ibn Omar, Hasan, Huseyn ibn Ali, Abdullah ibn Abbas ibn al-Aas wa Abdullah ibn Zubair, Xusayfa al-Yamani. Loolu atam 30 la woon ca gàddaay ga. Ousmane ibn Affan moo ubbi Turc, réewu Turki yépp Ousmane a fa dugal l'islam, muy ubbi ñetteel. Ubbi woon nañ ko jamonoy Omar, ubbi woon na ko léegi bi mu demee Chypre, ubbi na ko ubbi ñetteel. Saïd la fa yebaloon gouverneur am, mu ànd ak Abdourahman ibn Rabia. Foofu nag am na problème. Historien yi ne nañu ba ñu demee, xare ba dafa xaaj ñaari xaaj, bi jaar wàllu Albani dajeeg Souleymane ibn Rabiat al Bahili, benn ba jaar ci wàllu Jilaan, ñu teqali ko. Ousmane dal di yónni yeneen soldaar yu dimbale ji ñooña, jiital ci ñoom Souleymane ibn Rabiata. Booba la Ousmane nommé gouverneur ci Kuufa ku naan Xusayfat al Yamani, muy ku am histoire waaye ku amu fit. Xusayfat al Yamani keroog xareb Xandax ba jullit ñi gasee pax mi mu wër leen ba yéefar yee ñoo leen ëpp doole ak mbooloo, mënuñoo yéeg si. Keroog ba yonent bi ne kan moo mën a, kan moo ñemee yéeg tëb pax mi fekk yéefar ya fa ñu nekk, nga déglul ma li ñuy wax ak fuñ toll. Xusayfa ne man maa ko ñeme, waaye nag sedd na, ñaanal ci sedd bi. Yonent bi ne Yàlla na nga fegal Xusayfa sedd bi. Nee na dafa mel ni dañ taal fourne ci kanamam ak ci gannaawam, liwatul mu tëb pax ma fekk yéefar ya. Ba mu demee ba dugg ci Quraysh, mu dégg Abu Sufyaan a ngi naan Muhammad def na loo xam ne arab mosu koo xam. Boo demee ajam yi, làkkat yi, iranien yi ñoo ko jàngal. Pax mi mu wërale dëkk bi ba sa fas mënu koo tëb, ku ci dugg doo mën a génn, daf noo ragal. Waaye man daal Abu Sufyaan li may wax su ma sottalee damay dal di ñibbi Makk. Léegi nag ñun Quraysh nan jàppale jàppalante, bu nu kenn rax. Xusayfa téye ci loxol Abu Sufyaan ne ko jàpp naa la, bu nu kenn rax. Daal di jàpp kële, jàpp fële, mu daal di wax ne su ma yeggalee sama wax ji man damay ñibbi. Mu yeggal rek daal di war gëlëmam dem. Xusayfa te jàllaat pax mi ñëw ne ko daw nañ. Kon ku dëgër fit la, waaye ku gëm yonent bi la. Kii lañ defoon gouverneur ca Kuufa. Sham mooy Syrie ak la ko wër. Habib ibn Maslamata lañ fa tegoon, ñu ne na dimbalanteeg Souleymane ibn Rabiata. Habib ibn Maslamata fekk moo doon kilifa ak Sham, mu ne ñoom duñ topp Souleymane al Amawi, duñ ko topp mukk. Waa Sham ne Souleymane mi dañ koy dóor caw ko génne ko, bu nekk gouverneur suñ kaw. Waa Kuufa ne su ngeen dóoree suñu Souleymane moomu, nu dóoral leen Habib miñ def fii moom itam kilifa ci Kuufa, wala reyante dina bari suñu diggante. Kon loolu problème, premier problème ak wuute bu dox diggante waa Kuufa muy Irak ak waa Sham muy Syrie, foofu la tàmbale. Ñii pro Ousmane lañ, ñii pro Ali lañ.
Problème tàmbali na juddu ci seen diggante, fitna commencé na xeeñ di yëngatu. Ousmane ibn Affan ci jamono la ubbi Égypte, dugal fa diine, ndax xam nga ne ay làkkat fa nekkoon, ay copte ñoo fa nekkoon, ba léegi ñu nga fa yore seen église. Moo fa dugal diine, jël ko naan Amru ibn al-As al-Amawi def ko fa gouverneur, ak Abdullahi ibnu Nafi ibnu Abdul Qays ak Abdullahi ibnu Nafi ibnu al-Haris. Ñii ñooy ñi nga xam ne ñoo ànd rek ibnu al-As ba ñu ubbi Misra muy Égypte. Ñii nag Abdullahi ibnu Nafi ibnu Abdul Qays ak Abdullahi ibnu Nafi ibnu al-Haris, ñoom ñoo jógee Égypte ñëw ba Tunisie, ñëw ba Maroc, ñu indi diine ji ba ci buntu Afrique bu ñuul gi, ñu bàyyi ko fi. Foofu la jaaree jaar Mauritanie ba yegg si fii ci ñun. Ñii ñoo def loolu. Wante suñu tem tey duwul l'islam ci Sénégal, ne kon danaa la waxal nu mu def ba ñëw foofu fu mu jaaroon. Suñu tem tey Ousmane la, mbokk yi. Waaye Afrique comme dafa yaatu, am Afrique gu weex ak Afrique gu ñuul, tax na ba ñii muy Abdullah ibn Nafi ibn Abdul Qays ak Abdullah ibn Nafi ibn al-Haris, waa kër Abdou Shams yi ak waa kër Abdou Qays yi, Babacar Ñang sa maam ci ñooñu la jógee. Ñooy ñoo jóge woon foofu daal di ñëw Jolof. Ba ñu ñibbee ñu bàyyi fa kenn muy Rida Sani. Rida ci lañ ko mayee jigéen ji naan Jayla Ñas. Da balaa muy am doom mu ëmb, balaa mu am doom mu delluwaat Tunisie, ñibbi ca naar ya. Jayla moomu moo di seen maam, moo jur ñeseen yi, sëriñu ñeseen yëpp ay arab lañ. Ñii ñoo leen fi indi ndax ñoo doon fatxu ba ñëw Afrique, jaar foofu ñëw ba fii. Dellul ci risalatu docteur Jibril Malick Guèye mi, danga ci am ay détails yu gën a yaatu. Mbokk yi, comme Afrique dafa yaatu, tax na ba ñoom mënuñoo egsi ci lépp, waaye nag am na luñ ci dugal. Mbokk yi, mën naa la wax ne bokk na ci li Ousmane liggéey ci jamono yonent bi sax. Ousmane liggéey na lu bari. Wax naa la ne jamono yonent bi, Ousmane mooy ki nga xam ne moo waajal jaysul usrati. Ousmane moo waral jullit ñépp ku ne mu jox la gëlëm wala fas nga war. Ousmane jër jullit junne dinaar jox ko yonent bi, ba yonent bi ñaanal ko ñaanam googu ñu dut fàtte, daldi ko dël aljanna. Loolu Ousmane moo ko def. Ousmane balaa fitnatul kubra ñëw ak li ko sabab, dañ la wax ne Ousmane saaba la bu mag, ñi njëkk ci lislaam la bokk, jëf ji yiw ju bari la def. Ousmane doy na rek ñu wax la ne alquran nii nuy jàng tey, Ousmane a ko bind. Kenn bind ko woon. Luy Ousmane a ko bind, commission ba ko doon bind, Ousmane moo ko doon présider. Te yonent bi Babacar ne su ngeen wutee ci benn baat laaj leen ko, ndax mooy Quraysh yi ci lakku xeetam la alquran wàcc. Kon Ousmane moo jiite commission bi bind alquran bañ jot ci ñun ñi, ci xilaafa Aboubacarin Sadiq, ci proposition Omar ibn al-Khattab. Ousmane gàddaay na ñaari yoon. Gàddaay na dem Habasha ànd ak ña gàddaay, gàddaay na dem Medina dabu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye ànd ak loolu yépp nag, am na lu docteur Tawsen tuddee al fitnatul kubra gaar na Ousmane ci aw yoonam. Mbokk yi, nu bokk Yàlla, le troisième xalifa des prophètes alayhi salaatu wasalaam, sëriñ bu mag, góor gu mag gi, ku mokkal alquran kii, góor gu tedd gi, goro yonent bi alayhi salaatu wasalaam, jarbaata bu gën ci mbindeef bii, waa ji nga xam ne alquran dañ ko doon jàngee njàngeen yu bari, moo nangu kaamil yépp lakk leen, jël benn kaamil ne bii rek na ko ñëpp di jàngee. Loolu Ousmane a ko def. Ñu naan alxatul Ousmane yi. Ousmane mi jaayante nañu moom def ko xalifa, dafa nekk waxtu baaxut. Docteur Tawson nee na fekk na nit ñi sax gërëmoon nañu Ousmane, nangu woon nañ mu nekk xalifa. Ousmane nag ku baax la woon, ku tabe la, ku daan maye la, ñépp mu leen di may, di leen dimbale, rawaate na Quraysh gi mu bokk. Tax na ba 6 at yu jëkk yi ci xilaafa Ousmane jàmm rek la amoon. Daana am sax ñu ko contre, waaye dawul sore ji. Waaye ba Ousmane duggee nag deuxième tranche xilaafaam, ci la jafe-jafe yi tàmbali.
Ci la problème yi dëgmal si, ndax boobu fekk na nit ñi ñu ngi jege fitna lool. Booba jullit ñi gërëmoon nañ xilaafa Ousmane 6 at, kenn waxut dara. Waaye 4 at yu mujj ci xilaafam yépp ay pexe ci la Ousmane dund, ñu koy fexeel rek. Ousmane gannaaw 10 at ci xilaafaam, léegi nag xatal nañ ko, xatal nañ ko, ay opposant yu bari dal di feeñ. Te kan li ci gën a metti ci ay bokkam Quraysh, ci ay arab, ay magu saxaaba ñoo jóg opposé Ousmane, gën jaatari opposition nag ñu dëgër lañu woon boobu. Danaa ci tudd li indi fitna bee tax ñi opposé Ousmane, dana am yu ma ci tudd. Dafa am ñu ne Ousmane keroog xare Badar, xam nga dafa metti woon ba Alquran ne saaba yi dañoo daw, yustasiduuna wala tuluuna ala ahadin wa rasulu yad'ukum. Am na nag ci saaba yi ñu saxoon dawuñu, ku mel ni Abubakar ni Sadiq dawul, ku mel ni Ali ibn Abi Talib dawul, ñenn ñi shahid, ku mel ni Talhatu alxayri dawul. Waaye am nañu dawoon ca xare ba ànd ak ñi daw. Omar ibn al-Khattab ci la bokkoon, Ousmane ibn Affan ci ñi dawoon la bokk. Moo tax liñ ko njëkk sikkee dañ ne ko yow da ngaa dawoon ci xare bu Uhud. Wante xare bu Uhud ña ca dawoon, Alquran dafa wàcc ne Yàlla baal na leen. Alladina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'aani innama stazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu wa laqad afa allahu anhum inna Allaha gafurun rahim halim, inna Allaha gafurun halim. Kon loolu warutoon nekk gàkk buñ ko sikkee, waaye ñoom moom lañ jël premier argument. Ñaareel ba, ñu ne Ousmane keroog ba ñu reyee Omar ibn al-Khattab, ñu fal Ousmane def ko xalifa. Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab rey na ñu bari, moo rey Hurmuzan, moo rey Jufaynata doomi Abu Luluta, ak ñëpp ñu mu sikk ne laal nañ ci rey Omar rek, Abdullah ibn Omar doom ji mooy leen rey. Léegi jullit ñi dajee ñoom ñëpp dal di àtte ne na Ousmane jàpp Abdullah ibn Omar fayu ci moom, maanaam rey ko. Ousmane defut loolu, defut loolu, dal di ne xëy na rey gi njumte la, ndax ku toog ñu rey sa bàyyi jam ko mu ne la ci dee doo ànd teg sa xel. Xëy na loolu moo tax mu rey ñi mu rey. Kon nag man Ousmane li may atte mooy dañuy def, dañuy déyee ñi mu rey ñëpp, dindi alali boppam moom Ousmane déyee ko. Lii bokk na ci liñ ko sikkee lu tax fayu. Ñetteel ba ci fitna bi ñu teg Ousmane, Omar ibn al-Khattab dafa ne woon kibaaru saxaaba kenn du tukki génn Hijaz, ndax bu ngeen tukkee tasaaroo ci réew yi, léegi tey duma am ñu may diisool yéen ñi àndoon ak yonent bi, léegi tey duma am ñu may jàppale, léegi tey appel bi ñuy def jëmee ci lislaam duma am ñu ma jàppale. Magi saxaaba yépp Omar da leen aaye woon tukki, ñépp mu nangu seen passeport, kenn du dem. Ousmane ba mu ñëwee jox leen liberté, ñaa dem Syrie, ñaa dem Afrique, am na koo xam ne ñu ngi ko sul ci Tunisie, fa la dee. Ñëpp ñu tasaaroo. Liberté boobu ñu ne lu tax Ousmane def ko, loolu ci liñ ko sikkee la bokk. Ñeenteel ba moo di ne waa Shura, muy juróom benn yiñ bégaloon aljanna, nga xam ne ñoo mottali ñeente fukk, ñoom ñoo diisoo woon ba ne Ousmane la ñuy fal xalifa. Ñoom it demoon nañ ba daal xawatu ñoo jubóog ni Ousmane di doxale, muy Ali ibn Abi Talib, Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Awam, Saad ibn Abi Waqas. Juróom ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo tànnoon Ousmane def ko xalifa, ñu bokk ci ñi Yàlla yonent bi bégaloon ci aljanna. Waaye ñoom nag nañu xawoon a opposé Ousmane de nekkutoon lu garaaw, nekkutoon lu garaaw, ndax ba Ousmane nekk ci danger, Alioune dafa yebal ñaari doomam ñu ñëw di ko garder. Kon ñoom li ñu opposé Ousmane ba sit la woon, quelque xalaat la woon. Juróomeel bi ci liñ tumal Ousmane mooy Abu Zarin al Ghifari, benn suufi la, daa amutoon jabar, amul doom, dafa dëkke woon jaamu Yàlla rek ne ci jàkk ji, bu yent bi sottalee woo ko mu lekk. Abu Zarin nee nañu moom dafa am problème ak benn yahud muy Kaabul Ahbar, yahud bu doyoon waar la. Ba ma amee problème, Abu Zarin dal di ne Kaab: yabnal yahudi, yow doomu yahud bi. Ba loola amee nag, kooku merab kalaame ci Utmaan.
Ousmane daal di digal Abu Zarin ne mu génn Madina, maanaam mu gàddaay. Lii bokk na ci liñ ko contre, lu tax mu génnee Abu Zarin. Naam, kibaarul muaridin, ñi ko opposé, Abu Zarin al Ghifari moo tax moo ci gën a dëgër, ak Abdullahi Ibnu Mas'ud, ndax dafa jël kaamil yépp lakk leen ba mu des kaamil bi mu bind moom Ousmane. Kaamil Ibnu Mas'ud mu ne nañ ko lakk te topp bi. Loolu bokk na ci li leen jotale. Ak kan? Ammar Ibnu Yasir. Ñooñu ñii ma la tuddal ñooy kibaarul muarada, mag ñi ko opposé woon ci saaba yi: Abu Darin al Ghifari, Abdullah Ibnu Mas'ud, Ammar Ibnu Yasir, ñii la. Abu Musa al Ashari bokk na ci juróom benn bi. Li Ousmane def mooy relevé ne Abu Musa al Ashari ca Basra, moo fa nekkoon gouverneur, dal di fa fal Abdullah Ibnu Amir al Amawi. Juróom-ñaareel ba, fali na Walid Ibnu Uqbata ca Azerbaïdjan, fal fa Saïd Ibnu al Aas al Amawi. Kii Walid, Omar waxoon nañ ko folli. Juróom-ñetteel ba mooy jubóowuñu ak Ousmane ci politique. Sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Mbokk yi, li ñuy ñaan rek mooy fuqaaw yeeg ñu ñuy tuddee ñu xaw jéggi dayoog, wala ñu tuddee seen bopp jaamu Yàlla ak wallaay intégré seeg nangam nangam ak ñëpp, nañu baal, xam ne muxtaaru tisbaar 4 heures la yem. Kon nag bu ñu lëjal ak julli, nañ ne tekk ba tem bi jeex. Muxtaar maa ngi jeex 4 heures. Ku jàng fiq xam nga ko. Waxuma daruri nag, àgguma ca daruri ba te jant saye tisbaar door a wéy. Mbokk yi, bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Xadratul imam al akbar, ñu ngi nuyu le grand imam de Dakar, Alhaji Malick Sylla, sama mag, sama xarit, président imam yeeg ulamaaw yëpp. Di nuyu sama mag, son excellence Hadji Moustapha Ahmed Cissé, xalifa de Pire, conseiller spécial du chef de l'État, di ko jaarale ci sama doom yi mu yebal ñu di ay doomam. Di nuyu Sëriñ Jugaare Cissé mu ñu ormal mi nga xam ne Yàlla rek ko ñor. Di nuyu imaamu koñ bi, muy imaam Noox Ñaabali, muy imaamu juma jile te nekk kilifa koñ bi. Di nuyu sama rak, sama xarit Oustaz Mouhamad Keba Ndiaye ak magam ji nekk ci tukki léegi, terewut jaar na fi, mooy Mouhamadou Matalib Ndiaye. Di nuyu le ministre Papa Babacar Mbaye. Ñu ngi tàggoo léegi, mu téléphoné ne ma xam naa maa ngi ci benn séminaire, waaye balaa midi ma ñëw, muy responsable politique bu Grand Yoff, le ministre chargé des relations avec les assemblées. Di nuyu itam meeru dëkk bi, Khalifa Babacar Sall, ministre. Di nuyu surtout Adja Aminata Mbengue Ndiaye, moom it waxoon na ne dana def tout ak li muy xat yépp ba teew wala muy yónnee, terewul ñoo ngi koy nuyu. Di nuyu son excellence Babacar Carlos Mbaye, secrétaire général de la présidence de la République. Biig ba may woo boobu minuit jot na, di wax ne am na ci lu mu nekk, mais dana am ku muy yónni, waaye bëggul daal ñu tudd ko. Di nuyu soxna si Adja Aïchatou Ndaw, sama soxna, soxna grand imam, muy sénateur di président de nooru mbooloo mi le. Di nuyu Cheikha Hadja Aminata Tanina, moom mi nga xam ne mooy yaayu mbooloo mi, dañ ko sosee ba tey mooy yaayu mbooloo mi. Di nuyu mboolem jigéen yu HLM Grand Yoff Ñi am mbooloo mi nga xam ne ñoo ko taxawal. Walbati ko nag di nuyu azatise yi, ñu jàngalekat yi nga xam ne ñoo fi teew, ak ilimaan yi nga xam ne ñoo teew fii tey. Li ko dalee ci sama doom Oustaz Idriss, te mu wax léegi wax ju am solo ji, wax ji tekki ne fa wax ji jógee xama nga fa, wa tabarakallah. Di nuyu mbooleem encadrement bi, ko dalee ci Ousmane Sarr, Moustapha Ndaw, Jibril, Bachirou Diassé, suñu représentant bi jógee ba Passy. Di nuyu mbooleem kilifa yi nga xam ne ñëw nañu fii. Oustaz Bachirou Mendy, waa benn oustaz la, moom itam ci oustaz yi def daawa la, te mu ñëw fi léegi. Waaw, Xalifa Babacar Sall mooy meeru dëkk bi, ki koy toogal mu ngi fi, ñu ngi koy nuyu. Du nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy ay kilifa, ñoom sama mag Samba Lawbe Fall, ñoom ñëpp gis naa leen, ak kilifa yi koñ bi yëpp ñi ma tudd li itam gis naa leen ñoom ñëpp. Di nuyu asatisa yeeg ilimaan yeeg sëriñ seeg ñoom sëriñ Mamadou Sow ak ñëpp, gis naa leen ñu jógee fu sori. Di nuyu surtout jeunes yi nga xam ne ñooy jeunesse bi ànd ak man fële ci caaro yi, nga xam ne lu ma nekk ñu nekk ci, ñi ñoom Pape Sylla ak sëriñ ñaan ak ñi ànd ak ñoom, ñoom ñëpp gis naa leen, ak ñoomin Ngom ak Oustaz Amadou Ly mi nga xam ne moo leen di enregistré bande yi, te wax ne bu conférence bi pare rek nee na bande yaa ngi fii bu ngeen soxla. Nañ ko ay opposants yu fi bari dal di feeñ, te kan li ci gën a metti ci ay bokkam Quraysh, ci ay arab, ay magu saxaaba ñoo jóg opposé Ousmane, gën jaatari opposition nag ñu dëgër lañu woon boobu. Danaa ci tudd li indi fitna bee tax ñi opposé Ousmane, dana am yu ma ci tudd. Dafa am ñu ne Ousmane keroog xare Badar, xam nga dafa metti woon ba Alquran ne saxaaba yi dañoo daw, istusiduuna wala tuluuna ala ahadin wa rasulu yad'ukum. Am na nag ci saxaaba yi ñu saxoon dawuñu, ku mel ni Abubakar Sadiq dawul, ku mel ni Ali ibn Abi Talib dawul, ñenn ñi shahid, ku mel ni Talhatu alxayri dawul. Waaye am nañu dawoon ca xare ba ànd ak ñi daw. Omar ibn al-Khattab ci la bokkoon, Ousmane ibn Affan ci ñi dawoon la bokk. Moo tax liñ ko njëkk sikkee dañ ne ko yow da ngaa dawoon ca xare bu Uhud. Wante xare bu Uhud ña ca dawoon, Alquran dafa wàcc ne Yàlla baal na leen. Alladina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'aani innama stazallahum shaytan bi ba'di ma kasabu wa laqad afa allahu anhum inna Allaha gafurun rahim halim, inna Allaha gafurun halim. Kon loolu warutoon nekk gàkk buñ ko sikkee, waaye ñoom moom lañ jël premier argument. Ñaareel ba, ñu ne Ousmane keroog ba ñu reyee Omar ibn al-Khattab, ñu fal Ousmane def ko xalifa. Abdullah ibn Omar ibn al-Khattab rey na ñu bari, moo rey Hurmuzan, moo rey Jufaynata doomi Abu Luluta, ak ñëpp ñu mu sikk ne laal nañ ci rey Omar rek, Abdullah ibn Omar doom ji mooy leen rey. Léegi jullit ñi dajee ñoom ñëpp dal di atte ne na Ousmane jàpp Abdullah ibn Omar fayu ci moom, maanaam rey ko. Ousmane defut loolu, defut loolu, dal di ne xëy na rey gi njumte la, ndax ku toog ñu rey sa baay jam ko mu ne la ci dee, doo ànd teg sa xel. Xëy na loolu moo tax mu rey ñi mu rey. Kon nag man Ousmane li may atte mooy dañuy def, dañuy déyee ñi mu rey ñëpp, dindi alali boppam moom Ousmane déyee ko. Lii bokk na ci liñ ko sikkee lu tax fayu. Ñetteel ba ci fitna bi ñu teg Ousmane, Omar ibn al-Khattab dafa ne woon kibaaru saxaaba kenn du tukki génn Hijaaz, ndax bu ngeen tukkee tasaaroo ci réew yi, léegi tey duma am ñu may diisool yéen ñi àndoon ak yonent bi, léegi tey duma am ñu may jàppale, léegi tey appel bi ñuy def jëmee ci lislaam duma am ñu ma jàppale.
Magi saaba yépp Omar da leen aaye woon tukki, ñépp mu nangu seen passeport, kenn du dem. Ousmane ba mu ñëwee jox leen liberté, ñaa dem Syrie, ñaa dem Afrique, am na koo xam ne ñu ngi ko suul ci Tunisie, fa la dee. Yëpp ñu tasaaroo. Liberté boobu ñu ne lu tax Ousmane def ko, loolu ci liñ ko sikkee la bokk. Ñeenteel ba moo di ne waa Shura, muy juróom benn yiñ bégaloon aljanna, nga xam ne ñoo mottali ñeente fukk, ñoom ñoo diisoo woon ba ne Ousmane la ñuy fal xalifa. Ñoom it demoon nañ ba daal xawatu ñoo jubóog ni Ousmane di doxale, muy Ali ibn Abi Talib, Talhat ibn Ubaydillah, Zubayr ibn al-Awam, Saad ibn Abi Waqas. Juróom ñi ñooy ñi nga xam ne ñoo tànnoon Ousmane def ko xalifa, ñu bokk ci ñi Yàlla yonent bi bégaloon ci aljanna. Waaye ñoom nag nañu xawoon a opposé Ousmane de nekkutoon lu garaaw, nekkutoon lu garaaw, ndax ba Ousmane nekk ci danger, Ali dafa yebal ñaari doomam ñi ñëw di ko garder. Kon ñoom li ñu opposé Ousmane ba sit la woon, quelque xalaat la woon. Juróomeel bi ci liñ tumal Ousmane mooy Abu Zarin al Ghifari, benn suufi la, daa amutoon jabar, amul doom, dafa dëkke woon jaamu Yàlla rek ne ci jàkk ji, bu yent bi sottalee woo ko mu lekk. Abu Zarin nee nañu moom dafa am problème ak benn yahud muy Kaabul Ahbar, yahud bu doyoon waar la. Ba ma amee problème, Abu Zarin dal di ne Kaab: yabnal yahudi, yow doomu yahud bi. Ah, ba loolu amee nag, kooku mer kalaame ci Utmaan. Utmaan dal di digal Abu Zarin ne mu génn Madina, maanaam mu gàddaay. Lii bokk na ci liñ ko contre, lu tax mu génnee Abu Zarin. Naam, kibaarul muaridin ñi ko opposé, Abu Zarin al Ghifari moo tax moo ci gën a dëgër, ak Abdullahi Ibnu Mas'ud, ndax dafa jël kaamil yépp lakk leen ba mu des kaamil bi mu bind moom Ousmane. Kaamil Ibnu Mas'ud mu ne nañ ko lakk te topp bi, loolu bokk na ci li leen jotale. Ak kan? Ammar Ibnu Yasir. Ñooñu ñii ma la tuddal ñooy kibaarul muarada, mag ñi ko opposé woon ci saaba yi: Abu Darin al Ghifari, Abdullah Ibnu Mas'ud, Ammar Ibnu Yasir, ñii la. Abu Musa al Ashari bokk na ci juróom benn bi li Ousmane def, mooy relevé ne Abu Musa al Ashari ca Basra, moo fa nekkoon gouverneur, dal di fa fal Abdullah Ibnu Amir al Amawi. Juróom-ñaareel ba, fali na Walid Ibnu Uqbata ca Azerbaïdjan, fal fa Saïd Ibnu al Aas al Amawi. Kii Walid, Omar waxoon nañ ko folli. Juróom-ñetteel ba mooy jubóowuñu ak Ousmane ci politique,